Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Babacar Bongo ñëw na.
Daanaka xew bi léegi mu commencé.
Xew bi léegi mu commencé. C'est-à-dire borom bis bi soreetul la.
Babacar ngi nii. Simon Babacar instant nii amuñu temps parce que toogaay bi yàgg na. Ba léegi nit ñee ngi toog.
Waaw Sall
Waaw papa, ba léegi toogaay bi yàgg na. Man a yow ñi fi nekk di leen nax pour ñu toog di def ay comédie. Babacar yegg na. Nañ ko jox micro bi mu yëngal fii. Babacar kay yëngal. Bébé Binta yegsil. Zimo dégg ma jot na. Zimo dégg ma. Mais Zimo borom la nga ne. Borom kose mooy lan? Waaw.
Militaire
Zimo xale jigéen ñi ñoo la woo.
Maanaam ni ñuy weñee yére.
Sama xarit waaye yow sañ nga na yow.
Pour ñu am forme
Zimo barke Alaaji Fallu
xam nga lu ma jaaxal.
Ay góor.
Jeebal fu mu toog.
Babacar Bongo.
Xaw tuut benn
Yegsi nga.
Buy gestu fa am
Lay lay la laa. Awa bas ci may na ma junni. Awa bas ci may na ma junni. Xale bu baax bu yaru bi gën de riis. Li ma wax sama life rek sëye ba dee.
Damaa calculé rek, damaa multiplier 5 par 10.
Waaw, mais ki nga la Ndiaye loo. Mais Ndiaye yaa ngi toog madame de.
Dëgg la.
Ah, yaa ngi toog madame de.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, ñaanal rek.
Macha Allah.
Biige ñëw na, ñëw na de. Biige ñëw na. Mais Biige papa.
Am na Kan la?
Biige il est là. Sa mbokku artiste yi ñëw nañu.
Kan la?
Ah, sori Sénégal.
Ah waaw, kii moom.
Biige ngi noonu.
Biige la. Doomu Marlo.
Mi ngi noonu.
Bu famille sénégalaise.
Waaw, mi ngi nii.
Jumeau Afia maa ngi leen di dóor de.
Ah, déedéet, non, Xaaral ma ne suñuy nit.
xaaral ma leen di gagné de.
Abu Boyel mi ngi ne toog.
Ngeen di ko Man maa am ay nit.
Xaaral rek. Non.
Waaw, xoolal, ñaar laa leen dóor, ñaar.
Non papa, kii Abu Boyel mi ngi ne toog. Affaire ngi ne nuyoo ñële.
Utal leen samay
Lu sol sax léegi tiktokeur la.
Xaaral ma ñëw samay artiste ay chaise ñu toog, table yu baax ñu toog nag, ndax ñooy bégal sénégalais yi yëpp.
Ah.
Waaw, famille sénégalaise day def 2 millions de vues 24 heures grâce à vous. Félicitations, venez sur chaque.
Saafara jur na jàngoro bii nga ñëw na.
Dëgg la.
Tubarkalla masalla, fii xool Wally Seck sama naa ñëw.
Mi ngi jël vol.
Bii Borom famille sénégalaise, xale bu baax, xale bu yaru.
Da koy jël fan. Dëgg la.
Dox ndànk, wax ndànk, sama rakk jaa ngi toog. Tubarkalla, mbokk yaay soxna bu tóor. Sama rakk jaa ngi toog, bii nga maarloo. Xale bu bari jom te nangu liggéey.
Dëgg la.
Bu jom ji baree tubarkalla bii nga. Waaye bu coow li baree tubarkalla déggu ko ci dara. Boole patak organisé liggéey tubarkalla. À base nga teral sa ndey bii ci réew mi loo fi bëgg a dégg. Bii def na ñaari verre. Def na verre Sénégal. Mbokk yaay Ngoone def na verre Sénégal. Def na verre Touré. Bii sama waa ji tubarkalla loo bëgg a déggaat ci réew mi.
Waaw.
Yaa waay, mon frère, naka bëggee jàmm, tranquille yaa waay.
Zalmay.
Ah.
Doxantu ba si man.
Ma doxantu ba ci yow.
Li nga wax doyagul.
Waaw.
Biige mi toog.
Bii de Marlo.
Loo ko wax doyul.
Xale bu bari jom.
Na saf.
Xale bu bari jom la.
Waaw.
Ndax boo déggee ma ne xale bu bari jom tubarkalla fii ñu bari ñëw nañ fi.
Dëgg la.
Te xale yi nee naa la tubarkalla macha Allah danoo boole patak organisé liggéey rek daan seen doole. Bari doon liggéey li laa la xamal. Ci réew bi ñaaw.
Am na ku ñëw de.
Am na ku ñëw de.
Am na ku ñëw, nañ dem seet.
Gaa yi ñëw.
Nañ dem seet.
Daw leen gaaw xool.
Zalmay ku ñëw.
Daw leen gaaw.
Zalmay ku ñëw.
Biige. Biige Marlo ñëw na.
Est-ce que du soxna Batoor?
Ah, Yàlla baax na.
Est-ce que du soxna Batoor moo fi ñëw pour yàq suñu xew?
Mais Milo, mais kenn du yow.
Yaa baax.
Yaa sama waay. Kenn du yéen.
En attendant, Babacar Bongo yegg si.
Babacar Bongo mi ngi ci porte bi.
Équipe am ñëw na.
Staff bi yegg si na ba du ma juumul dañoo installé noonu.
Waaw.
Di xaar Babacar Bongo.
Waaw.
Ah, sama photographe bu mag bi daa mel ni yegg si na de.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha Allah. Tey fii ah Zalmay nga ne ñan ñu ngi ci jàmm.
Xale yi biti seddaay bi ci biti, ñun ñu ngi fi. Seddaay bi ma jaawam.
Waaw.
Ñàkk di muur.
Mais Babacar Bongo ñëpp ak lay woo di la xaar. Xam nga abada yegg si.
Ay waay. Ndaxte yaa sañse. Mais ndaxte yaa mën a sañse.
Ndaxte loo ñëw na. Ndaxte.
Ndaxte moo yegg si noonu. Saay. Waaye ndaxte gis nga ndaxte ngeen moom moo yegg si fii. L'arrivée de ndaxte. Macha Allah, ndaxte moo nekk noonu. Ngeen ko ak cinquième. Macha Allah, macha Allah. L'arrivée de ndaxte. Waay waay ndaxte waay yaa mën a sañse waay waay ndaxte yaa mën a sañse waay. Mu ne ko ndaxte yaa mën a sañse waay. Ah. Mu ne ko ndaxte yaa mën a sañse waay. Waaw ñëw na walaay. Mu ne ko walaay ndaxte ñëw na. Walaay ndaxte ñëw na walaay. Ndaxte ak Nogoy Kara. Ma ne ko ndaxte ak Nogoy Kara, macha Allah, vraiment ndaxte ngoog. L'arrivée de ndaxte, mais xoolal ndaxte li mu sañse. Macha Allah, macha Allah. Ndaxte. Ayca, macha Allah. Mais guy gi gis nga ndaxte li mu sañse. Ah guy gi. Non mais kii dafa sañse. Mais kii moo mën a sañse. Wallaay ndeysaan. Ah. Yaa rasul. Waaw yaa moo nekk nii, macha Allah. Mais xoolal.
Yow foo toog baax Waaw wala fi ne.
Macha Allah. L'arrivée de yaa Awa Rasul.
Ah loolu la ñu wax. Loolu la ñu wax.
Mais yaa mën a sañse waay. Waaye yaa mën a sañse waay. Ah. Waaw. Mais xoolal ma yaa li mu sañse. Guy gi. Guy gi xoolal ma yaa li mu sañse. Xoolal ma sañse yaa bi.
Lii ay or la. Yaa Awa Rasul ngi noonu. La ilaha illallah. Mais si moo yaay si moo ak fii yëpp si. Mais si moo tey fii dina wàcc de. Ah. Laa yëg ba ma ñuul. Laa yëg ba ma ngi noonu.
Yaa Awa Rasul rek si na. Macha Allah. Xoolal ma sañse yaa Awa Rasul. Ku ne xam ne yaa Awa egsi na. Macha Allah. Yaa Awa moo egsi noonu. Macha Allah.
Yaa moo ñëw noonu. Yaa moo ñëw noonu.
Yaa Awa si egsi na wallaay. L'arrivée de Rema. Ma ne ko l'arrivée de Rema. Mais Rema yaa mën a sañse. Macha Allah, yaa mën a sañse.
Ah Rema yegg si na. Macha Allah.
Waaw.
Ci moo way
Macha Allah.
Jëlal leen ma Rema yegg si na. Zimo. Zimo kii moo way bete bete. Kii moo way barki Serigne Touba kii moo jël na ñëpp. Soo daw yaram. Mais Zimo. Waaw ça c'est Rema. Rema il est là. Xale bu am jom. Regarde bien. Yor voile d'or. Regarde bien. Yàlla la Yàlla lafal cat. Il faut parler français. Yàlla la Yàlla sàmm. Mais Zimo, il faut parler français nag un peu. Oui, ok. Zimo, oui, Rema yegg si na. Mais ça c'est Rema. Mais Zimo xaaral ma jox micro bi mon frère moo la mu dugal Rema. Na ko dugal.
Rema Diop.
Elle a une voix d'or, une voix pétillante, une voix qui vous permet bien sûr de vous voyager dans d'autres mondes inimaginables. Messieurs, dames, ce soir, la voix du Rossignol va être entendue chanter ici au niveau de Keur Massar de Dakar. Est-ce que pare ngeen pour Rema Diop? Ladies and gentlemen, est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen pour accueillir l'étoile filante de la musique sénégalaise? Elle est l'étoile filante de la musique sénégalaise, Rema Diop.
Mais Rema yaa sañse waay. Waaye yaa sañse waay. Nga lay ndeysaan. Mais ndax yaa mën a sañse waay.
Félicitations Ndaxte, tout ce que tu fais est très joli. La semaine dernière, j'ai écouté ce son en boucle 5 fois. Ce n'est pas parce que tu es là, mais j'adore la chanson, j'adore la musique et vraiment bonne chance. Li ngay liggéey rafet na trop te yàlla na yàlla sàmm musal la làq la fu yàq àggul. Dégg nga installé bu ni mu sañse rafet na.
Macha Allah.
Ah, kan moo la sañse? Woza Création moo fi jaar.
Macha Allah.
Moom moo jaar ci lu rafet li moo nekk nii. Woza Création, félicitations à toi.
Mon frère, mon ami.
Waaw, lii la nag, man artiste la, fu ma gis artiste dama lay yëkkati.
Ndeysaan.
Kaay nga jox ñu sa numéro de téléphone, nga wax ñu lan nga solal Ndaxte en attendant que Ndaxte installé wu.
Ah, lii rafet
Veuillez installer Ndaxte, s'il vous plaît. Woza Création, viens par là. Est-ce que tu peux te mettre là, Woza Création? Yaa def nii.
Voilà, gis ngeen ndaxte mu ngi noonu Ouzin Keita. Mais ndaxte moom mën a sañse waay.
Ah ah ah, kaay xool leen bébé Binta bu
Voilà, macha Allah.
Bu naay sey.
Ndaxte ngoog yegg si na.
Bu ñëwee.
Ah, ko ndaxte ngoog.
Moom da ngay joxe sa adresse, joxe
Nee na ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Yaa Bane yaa borom lëmali. Waaye yaa sañse waay. Waaye yaa xeere waay. Walaay ndeysaan.
Ah, Woza mi ngi ba Tivaouane.
Génn bi kon dëgg la.
Couple bi dëgg la de. Couple bi dëgg la.
Dëgg la, couple bi dëgg la.
Mais c'est confirmé ah.
Mais dara sëñ Fall rek ñaan leen rek ñu topp jërëjëf.
Yàlla ngeen ci toog.
Mais Ndiaye Lo, lan ngay wax ci couple bi tey?
Couple ban?
Tey lan nga tey li gars yi ñëpp di nëbbul ba jékki-jékki un jour ñu wane wu. Ndiaye Lo, xanaa tey di nga confirmer dëggal sa bopp ngir yàlla.
Man damaa man ci dëggal sama bopp laa dëkk di.
Kon tey samp nga.
Man damaa mas a samp. Gisoo li ñu niroo gisoo père.
Mais ah. Mais da ngay confirmer.
Da ngay confirmer wala.
Ah.
Waaw Maya.
Toog leen di seetaan rek.
Toog leen di seetaan. Surtout. Àdduna ngi lay dégg. Maya nga ne.
Waxuma dara. Doole mu dugal. Man doole mu dugal.
Bul wax de, cat dafa gaaw de, bul wax.
Ndiaye Lo nga ne ko.
Cat dafa gaaw bu mu wax toog leen seetaan rek.
Ba lii am am.
Ba li yàlla dogal la may dogal.
Waaw.
Bu rafet.
Moom tontu la jàng Ndiaye.
Waaw, kon baax na.
Jërëjëf.
Jaajëf suma waa ji.
Ah mais Doudou Doudou du dëkk fa.
moom jàll na quoi. Déedéet, waaw Kii ma xujj la, ma xujj la.
Mais Doudou. Bienvenue.
Kii ma xujj la. Du Doudou.
Waaw man yegg si. Xisa mi ngi noonu borom 2STV.
Ak taw ci ma.
Yow Xisa.
Jaajëf.
Yow di dëkk Xisa. Aw ma waaw.
Ah.
Xisa. Le meilleur communicateur. Mais Doudou. Mais Doudou. Mais na taawee ko. Ah, lu taawee ko. Mais Doudou mon frère, mon ami. Ah. Mais kenn du yow sama xarit.
Vraiment soirée bi nag neex na. Du début à la fin.
Mais
Vraiment, c'est une grande soirée.
Mais moo sànq doon naa laaj fi table. Mais nee naa la nit ñi pareeguñu.
Gars yi pare ñu de.
Mais nee naa la nit ñi dinañ ñëw.
Les invités affluent.
Simon mi yaa gis sax mi ngi ñëw. Ah. Mi yaa gis sax mi ngi ñëw. Mais Simon nee naa la fi table xajoon na fi.
Dëgg la.
Mais directeur yi jàppale leen si loolu parce que nit ñi ñëw nañ.
Waaw.
Dañoo war a toog. Ah. Wax dëgg yàlla solution instant nañ nekk nii. Rakk mi ngi noonu. Waaw Simon.
Waaw, renfort.
Nee naa la Simon bi lëmbal bi safee moom la de.
Renfort. Soxla nañu renfort.
Bu mu yaa gisee.
Soxla nañu ay table. Soxla nañu ay
Des fois mu jàpp mi yaa gisee temps.
Dëgg la.
Lëmbal lu neex.
Dëgg la.
Tey la tey. Tey li fi daje moo bëri doole. Xësaa yi doon di door a dugg si.
Non, programme bi neex na.
Le meilleur communicateur.
Dëgg la.
Xësaa yegg si na.
Ak mën a bànn bànn
Mais xool ko lu muy taxawee.
Mais xool ko.
C'est la booy man booy bi moo waane. Waaw pop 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 pop.
Il faut ana waa organisation. Waa organisation xaw ma ndax chaise yi daa jeex.
Mais xësaa.
Xaw ma ndax table yi moo jeex. Mais laaj nañu renfort. S'il vous plaît, waa organisation.
Laaj nañu renfort.
Ah, mais Pathé, c'est normal parce que sànq ba léegi maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Parce que Pathé boo génnoon ba gis rek moo tax.
Sama xarit seen seka baax ci man jot ci man waaye kenn du yow kay.
Ah, Serigne Bassirou ñëw na.